Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, bi simila ci xibaar yi. La ca gën a fës, député bi di Guy Marius Sagna nee na dina plainte commissaire bu Plateau muy di Khady Fall ak X. Jàpp ne rek kon danoo salfaañe article 112 bu code de procédure pénale. Di fàttali ni kon moom police dañ koo fitnaal 4 fan ci weeru mars bi ñu génn, ba mu demoon doon déposer benn lettre ci ambassade bu Tunisie ngir ñaawlu kàddu ya njiitu Tunisie génn ngir rek bodd kant ci wàllu xeet. Ca jamono jooju it, lu toll ci 2 at a ngi nii, ñoom njabootu ñin faatoon ci fitna gi amoon ci weeru mars atum 2021 di xaar justice. Ba tax na rek kenn ci ñoom di seen porte parole moom bëgg rek justice bi yëngatu, ndax 2 at a ngi nii kon ñu toog te dara defuñ ko ci. Loolu na kon ñi ngi xaar mu daal di am, su ko defee ñu mën a rendre justice bépp doomu aadama buñ jàpp ne dafa génn àdduna ci boobee fitna. Seen ab lim tolloon ci 14, juróom-benn kon ci région bu Ndakaaru bi lañu fekk baax. Danañ demit ca quartier bu naan Ndiouk nekk ca Fatick. Foofu moom ay jafe-jafe rek la askan wi di dund. Ay weer a ngi nii sax ngir ñu am ndox day jafe. Guddi la ñu yeewu diggante 3 heures jàpp 4 heures du matin ngir mën a root lu leen mën a dundee. Ba tax na kon ñi ngi sàkku ci kilifa yi ñu indi ci saafara ci nam gën a gaawee. Dana wax it muy jaloore ji nga xamante ni gaynde Sénégal def nañ ko rek jëm ci Coupe d'Afrique te seeni at yées 20. Démb kon qualifié nañ ci final bi ginnaaw bi nu gañee Tunisie googu nga xamante ni kon mbiram bodd na ko xeet moom lañ fa nekkee. Ñoom nag kon ak Gambie ñoom ñooy daje bu samedi jotee ci tàkkusaan fële ca Caire. Ku gañe kon daal di nekk rek champion d'Afrique. Ñoom gaynde rek dinañ dégg réaction ak seen ab entraîneur. Su ngeen taaxiloo ñu yaatal xibaar. Daleen jàmm. Moom Guy Marius Sagna xëy na kon daal di génne bataaxal ngir annoncé benn plainte bu mu bëgg a jagleel commissaire bu Dakar Plateau di Khady Fall, ndax dafa jàpp ni moom alkaati bi ak ñooñom dañ ko rek tere mu def liggéeyu député am. Mu rek sukkandiku ci article 112 bu code de procédure pénale, jàpp ni kon mbiram forfaiture dafa am ci lu ni mel, muy lacrymogène yi leen sànni, wante it teg leen loxo, maanaam denc leen ba ay fajar ca dimanche ba la leen mën a féexal, moom ak waa FRAPP yi àndoon ngir dem ca ambassade bu Tunisie nekk kon ca ville ngir déposer fa benn lettre de protestation boo xamante daal dañu ñaawlu rek kàddu yi président bu Tunisie daal di yëkkati ngir kon bodd kat taw xeet, rawatina kon der bu ñuul nga xamante ni am na ni jafe-jafe ca boobee diwaan. Ci noonu sax ay kuréel yu demee ni ki Banque mondiale moom ne nan dana dakkandali seen ab jëflante ak waa Tunisie ngir mbiram racisme bi nga xamante ni kon ci la nekkee mu daal di dakk. Danañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. 2 at a ngi nii njabootu ñi ñàkk seen bakkan ci événement yi xewoon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Seen ab lim kon tolloon 14, juróom-benn ya fii ci Ndakaaru lan fekk baax. Ñoom nag boobu ba léegi ñi ngi sàkku ci justice mu yëngatu, su ko defee ñu xam lan moo faat seen njaboot. Loolu nag seen porte parole bi di Amy Ndiaye, nekk sax mag kon ci Elimanel, moom it nekkoon gan bu Infos Matin, daal delsi na ci loo xamante daal lëndëm na seen xel, di sàkku kon justice gën cee gaawtu, su ko defee ñoom ñu mën a def dëj bi, ndax tant que justice amul, jàpp na ni ab dëj moom mënul am. Ñu déglu ko.
Nee nañu ma paaka moo ko jam, mais dañu ne agression la, te agression man jàpp ma ni nit ki di nga ko agressé te jëloo téléphone bi mu yoroon, te mu ngi yoroon iPhone, yoroon Samsung, yoroon xaalis ci poche am, te kenn laalu ko, jëluñu dara ci moom en tout cas.
Autopsie amoon na?
Autopsie, bon, certificat de genre mort daal lañ ñu jox. Ne ñu paaka moo ko jam. Liñ ci bëgg mooy justice. Justice lañu bëgg te moom la ñuy sàkku, ndax ci réew mi lañu dëkk te ay Sénégalais lañ aussi. Donc bu problème amee ci réew mi te ñu faat suñu bakkenu doom, dañ ñu war a leeralal, wax ñu ñan ñoo leen faat ak ci yan condition la amee. Waaw, am nañu ay avocat te pare nañu ci tamit, pare nañu ci. Te it bu kenn porté wul woon plainte tamit, mu nekkoon man donc tamit dama ciy dem, lu ma ci am après jël. Waxatuma laa samay naataango ñi ma ko àndal, ñëpp ànd nañu ak man, te ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk lu ñuy xeex, mooy que justice soit faite. Loolu mooy wane li nekk ci réew mi rek, li ne fàng moom kenn du ko jeex, parce que munoo nekk ci réew sa 14 bakkenu doom ñuy wax boobu ba léegi 2 ans ni que ñàkk nañ seen bakken ci ay manifestation, boobu ba léegi justice amu ci, dara amu ci. Te pourtant am na ay affaires yoo xam ne ñu ngi am ci réew mi, ñu koy àtte di ko juger, te gënuñu yelloo xale yi justice, gënuñu soxla xale yi justice. Loolu yëpp mënoon na xaar, mais dossier xale yi waru woon xaar.
Waru woon xaar sax famille yi di jóg di ci wax, waxatuma la Sénégal yëpp di ci wax fi ñu toll nii.
Kon mu nekkoon mag ci Cheikhouna Ndiaye, moom it ñàkkoon bakkanam ci événement mars 2021. Ñu dem fële ca quartier Ndiouk, ma nga ca Fatick. Foofa nag jafe-jafe la askan wi am ngir ñu gis ndox mu sell mun mën a jëfandikoo, lu jafe la. Xanaa ñuy yeew guddi diggante 3 heures jàpp 4 heures du matin, robinet yi daal daanaka sec lay daal di nekk. Ñuy bëgg nag ñin dénk wàllu ndox mi foofu ca boobee diwaan indi ci saafara. Lu ko mooy kon jafe-jafe moom du gaaw a indi luñ ci saafara soosu. Ñu ànd ci kon ak Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Robinet yi boo nelawee doo am ndox. 3 heures du matin lay ubbi, 5 heures du matin.
Soxna si nag xol bu jeex la àndal, daanaka nee na këram gi mënatu fee am ndox bëccëg.
Sonn nañ torop suñu xëyee war a dellu ci suñuy liggéeyi kër, te ku ne xam ne ne jaboot ak ndox moom mënuñu tàqalikoo. Femme bi ci sama gannaaw, barki Dembo Njaay dañ ko doon waaj a agressé kër ndax toog di xaar ndox. Te xam nañ ne jigéen mënut a xëy yor këram te amul ndox. Suñu doom yi suñu xëyee suñuy dem dañuy weex tëlim ndax amuñu ndox muñ leen defaree.
Askan wi nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ci Nduk, nekk benn quartier ci biir commune bu Fatick, nee ñu li ñuy dund 2 at a ngi nii metti na. Ndox ngir nga gis ko ci robinet yi rek faaw nga xaar ba 3 heures wala sax 4 heures du matin. Loolu nag nekk loo xam ne teguwul fenn ci yoon.
Mais situation bi métti la. Lañ doon am nag akas néew sax amatuñ ko. Te Nduuk nag dañ cee gën a dee sax, moo tax ñu yuuxu. Mais quartier yëpp noonu lañ demee. Parce que ñun mun naa ne toute la journée duñ am ndox. 4 heures du matin jàpp 5 heures la ñuy am ndox. Suñu dëkk bii ak suñu quartier bii li ñuy dund métti na trop, nañu jàppale.
Poste de santé bi nga xam ne moom moo nekk ca quartier ba, fi mu ne nii ay jafe-jafe yu métti la ñuy liggéeyee ndax ñàkkum ndox mu ni mel. Ñoom nag ñi nga xam ne ñoo yeewoo ci quartier boobu ne def nañu ay jéego yu bëri ci wetu autorité yi ngir ñu lijjanti leen jafe-jafe bu ni mel, waaye ba léegi solution amatu ci.
Am na sunu grand yoo xam ne dañ cee bind bind ba sonn, dem nañ ci gouverneur ñaxtu ko, mënuñ ci dara. Autorité politique yi fii wax nañ leen ko, mënuñ ci dara. Seen o wax nañu ko, c'est trop technique li ñuy wax. Ñun nag ñu ngi ñaan comme président de la République, ñu ngi koy ñaan ndox mi manqué mu dimbale ci.
Yeneen i quartier yu nekkee ci biir commune bu Fatick itam jafe-jafe yu ni mel la ñuy dund, mu bokk ci croisement TP Pëlga, HLM route de Dakar ak benn wàll ci quartier Ndiaye Ndiaye. Ña nga xam ne nag ñoom ñoo fa dëkk nee ñu fi mu ne seen robinet yi pression bi dafa wàññeeku bu baax a baax, ndox mënatuñ koo am daanaka.
Foofa ca Mbuur it daanaka CCN ña nekk ca COJER ñoom it yëkkati na ay kàddu ngir dellusi rek ci jafe-jafe yi jëm kon ci wàllu électrification di courant bu mën a ñiitoo. Wante it lycée ba jàpp ne rek dara amu fa, bëgg kon ñoom it ñu daal di leen di dégg ba indi ci ay saafara. Ñu déglu ci Cheikh Ndiaye mu wax si seen kàddu ci micro Ndeye Mati Dieng.
Sessène, emploi des jeunes néew na fa lool. Jeunes yi jàng nan am seeni diplôme, mais ba tey amaguñu liggéey. Sessène, financement des femmes amu fa. Lu ci mel ni DER ak FONGIP bi yépp, femme Sessène yi bénéficié wuñ ci. Li nga xam ne mooy Promovilles, ku ne xam na ne le département de Mbour mu ngi ciy bénéficié wu lu am solo, waaye bu dul route nationale bi nga xam ne jaar na ci biir Sessène jàll, amul benn tali boo xam ne jëlee na foofu dugg ci biir commune Sessène. Li nga xam ne aussi mooy école, lu ci mel ni lycée, Sessène daf ko soxla pour suñu rakk yi, suñu jarbaat yi nga xam ne dañuy dox ay kilomètres, ay 10 kilomètres di jàngi di ñëw. Di wax ne aussi, monsieur le président, la commune de Sessène depuis 2012 ñu ngi ci sa ginnaaw di ànd ak yow. Kon monsieur le président, ki nga xam ne liggéey na bokk ci 16 premiers 16 communes yi, muy jël chaque jour di bokk ci trois premières yi, war nañ ko mën a delloo njukkal. Say ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci commune Sessène ak waa commune Sessène bépp booloo nañu ngir di la tàllal loxo nga gëstuwaat la waa Sessène. Ñun waa Sessène bëgg nañ nga jox suñu leader yooyu ay ndombay tànk, ndombay tànk yoo xam ne dinañ mën a gëstu la commune de Sessène. Monsieur le président, électricité au niveau de la commune de Sessène des na lu bare bari. Lii nga xam ne aussi mooy ndox mi, bari na ay dëkk yoo xam ne des na fa, àggagu fa. Di la wax ne monsieur le président, ñu ngi lay ñaan, parce que l'heure est grave comme on le dit, nga gëstu la commune de Sessène, ndax kat il est temps, parce que ñu ngi jëm ci loo xam ne neexul. Commune de Sessène, ñun ñi nga xam ne ñoo lay représenté, metti na lool jamono ji.
Ñu dem ca Thiéléwute, nekk kon ca diwaan bu Touba Toul, ca région bu Thiès. Foofu nag am na CRD buñ fay waajal ngir rek kon màggalu Canaba ñu ca wet gën ñu daal di ko fay amal. Loolu nag tax na kon kilifa yi indiwaat rek ay ponk teg ko ci taabalu kilifa yooyu kon di préfecture ba, jëm kon ci mbiram assainissement ak lu askan wi di soxla, rawatina kon xew-xew diine wu ni mel. Cheikh Anta Diop say Latir.
Dëkk bi ñuy wax ci li unte, digganteem ak Xombol toll na ci 2 kilomètre. Tubaatul di chef commune bi toll ci 3 kilomètre. Dëkk bii de ci atam 1887 lañu ko sancoon, di góor gi Serigne Cile Tafsir. Boobee ba léegi de dëkk bi de daanaka li mu manqué bari na, ndax ay yoon jafe-jafe la, te it courant buy leeral dëkk bi de amu fa.
Sous-préfet am na ay problème fil yu am ci la su ko defee luñ ci mën a gën a jàpp ci éclairage bi aussi bëgg nañ ci la leer nañ. Mooy bokk na ci tali bi nga xam ne moo jógee Daaru Njaay. Suñu sañoon tali bi dañ koy redressé waat, ndax xeer yi dañoo feeñ bu baax a baax ba oto yu ciy jaar wala lu mel ni saret day métti lool, boo ci jaaree mën na yàq sax ay puno.
Daanaka dëkk bii de dëkk bu mag la, te ay dëkk dëkkaan ñoom ñoo ko wër.
Ci la boobu ko ma lay wax, ci la Soccaan, ci la Ngas, dëkk bu ñuy wax Kër Joomaay ak Kër Waali, Tuubaatul, Daaru Njaay googu, Njéefuñ, Kër Makoddu, Njéefuñ Parba, Njéefuñ Paal, Reefan, Newraan, Kanji ba ci Kër Coon ak dëkk yi wër foofu yëpp daal.
Sous-préfet bu Thiénaba nee na am na ab programme bu ñu fas yéene indi fii ci dëkk bi ci commune Touba Toul, te it dëkk dëkkaan yi ko wër yu bëri daañu ci am lu jëm ci wàllu yoon ak courant.
Parce que dëkk yi bari nañ, mais booy wàññi ñi fi am ay piste bariwut. Wàllu éclairage public am si programme bu mag boo xam ne bi mu wàllu solaire moo Touba Toul, le maire est là, au moins jot nañ benn bon boo xam ne plus de 200 lampadaires yoo xam ne ay solaire yoo xam ne war na ñëw si commune bi.
Di ab CDD bu doon amal fii ci sous préfecture bu Thiénaba, doon waajal dajab diine bu mag bi nga xamante ne fas yéene naa am ci dëkk bii di Thillé Unté 11 fan ci weeru mars bi.
Ñii moom di ay agent de sécurité de proximité, seen njiit am na lël bu nu amal ca Saly. Li ko waral nag muy ñu xoolaat googee kuréel bi ñu fi samp ak léegi nag ëpp na 10 at, problème mu statut ñu am ko. Bëgg nañ sax ab loi ngir gën a ñoŋal seen nekkin, ñoom ñi nga xamante ne ñu ngi leen di wax ay ASP fii ci Sénégal. Te buñ paree seen kilifa dinañ ko jébal di ministre de l'Intérieur. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Mbébét la ñu am ngir daal di jëmal benn loi boo xamante ne dafay gën a ñoŋal seen nekkin, ñoom ñi di ay ASP. Looloo tax sax ba ñu woote ab ndaje ngir am ndimbaluk député yi, journaliste yi, waaye itam képp koo xamante ne seenub liggéey daf la laal.
Ñëpp buñ ci jàppee, xëy na mun na tax population sénégalaise bi yëpp mun a xam lan mooy ASP, lan mooy rôle ASP, surtout député yi yoo xam ne ñoom ñooy voter loi yi, ñoom ñooy porter message peuple bi. Donc loolu moo tax ñu bëgg ñu leen woowoon fii tey pour ñu mun a am en tout cas ñoo xam ne dinañu mun a défendre.
Laata boobu loi nag ñu koy jëmal, ñoom ñi di ay ASP ne kontaan nañu bu baax ci jéego yi nga xamante ne nguur gi mu ngi koy def, yu ci mel ni daal di yokk seenub salaire, waaye terewul itam ñu bëgg ba tey lu ko ëpp.
Léegi yokk nañu ko, loolu ñu ngi koy rafetlu, ñu ngi koy gërëm président de la République, mais aussi ñu ngi dem ci statut bi. Mais xam nga statut bi mënuñu ko parax paraxloo. Il faut ñu diisoo ci ak député yi, mais surtout ak force de défense ak sécurité. Xam nga mbirum sécurité mënoo jël taxe rek nga defee ko noonu. Il faut dafay laaj toog xalaat, weccante xalaat.
Moom moo jiite kuréel gi yore wàllub kaaraange gi fële ci Assemblée nationale. Mu ne moom noppi na ngir daal di dooleel bile loi ngir bés bu ñëwee ñu daal di koy voté.
Ñoom nar nañoo indi projet de loi jox ko ministre de l'Intérieur mu présenté ko député yi. Bon, balaa projet de loi boobu di ñëw, ñun ñu xam li ci biir, xam utilité agence de proximité, ñu sensibiliser ñu ci loolu lu am maanaa la.
Biram Faye nekk ministre auprès du ministre de l'Intérieur teewal fi nguur gi ne lépp loo xamante ne nas nañu ko ba tënk ko, ñu ngi koy xaar ngir bés bu ñëwee ñu daal ci xool naka la ñuy def ba gën a ñoŋal seen nekkin, ñoom ñi li di ay ASP.
Yëngatu ci mbayum ndaamaraas am nañ ay jafe-jafe yu ñu jànkonteek, bokk na ci kon mbiram formation, waan it lan war a mën a bàyyi sax day néew ndax rek ñàkk ay pexe. Loolu nag dafa mel ni saafara am na ci, ndax waa Canada, rawatina kon seen agence ban dénk rek lépp lu jëm kon ci assistance jëm ci organisme, dem nañ fa ngir xool naka la ñu gunge yooye acteur. Su ko defee lépp lu mën a xaar ci ñoom rek ci anacarde boobu ci production gën a mën a jëm kanam, ñu gis seen bopp. Lamine Ba, Lamine Mandiang.
Secteur la bu laaj ñu organiser.
Nguur gi mu ngi mel ni jamono ji gën naa taxaw ngir jàppale askan wi nga xam ne bëgg nañ ñibbi si seen diwaan yi lee. Waa Santhiaba Manjack démb am nañu firnde bi, ndaxte am na matériel bu bari bi nga xam ne nag waa Programme de modernisation des axes et territoires frontaliers jagle nañ leen ko ngir ñu mën a tabaxaat seen i kër ci ñibbi bi nga xam ne nag fas nañ ko yéene def.
Comme am na ay population yoo xam ne dañu jógee woon seen dëkk côté Oussouye bi, foog également ñu faciliter donc seen ñëwaat. Ci la ci boobu nag ci la gouverneur Ak l'ensemble service am yëpp, ñu def benn expression de besoin ne lii ak lii la ñu soxla. Bu ñu waxee loolu nag, mooy tonne ciment, soxla également zinc, soxla également fer. PUMA, coordonnateur national, def ko ci budget am, ñu jënd ci mois de février bi matériels yooyu yëpp pour indi jox ko population yi.
Lii nag tàmbali la bi nga xam ne nag nguur gi def na ko mu jëm ci wàllu jàppale askan wi.
Ab secteur la bu laaj ñu organiser ko bu baax. Li ni mel mooy gis-gisu acteurs yi ciy yëngu.
Ñun, acteur directement de la filière anacarde, reconnaître nañu jafe-jafe yi ñu nekk ci filière anacarde ci maillon producteur production bi. Il faut que vraiment ñu renforcer la capacité mooy baykat bi, parce que comme daaw dem nañu ba au moins 84 000 tonnes de production bu nga amee moom, on a exporté ça à partir de nos ports du Sénégal.
Défi yi bëri na lool ci jamono bi nga xamante ni concurrence baa ngi takarnaasi bu baax.
Ça se justifie une fois que campagne bi su démarré, da ngay gis ay Vietnamiens, ay Chinois. Tey soo demee Casamance, am nañu Chinois wala Vietnamiens ñi nga xamee moom ñu ngi fi, sont devenus des Sénégalais. Donc peut-être ay commercialisation bi tam ñu am vraiment appui sur l'autorisation de nos produits.
Ak lancement stratégie d'appui à la chaîne de valeur anacarde Catalyst plus Canada Sako, ñu am yaakaar ni bile secteur dina suqaliku bu baax.
Nag dañ doon ñëw avec suñu partenaire ICAS, xool naka la ñu mën a lancer programme bi pour que ñu mën a xool naka la mën a Ndaamaraas mën a dem ba am nekk industrie fii biir Sénégal.
Ñun, en tout cas service technique du ministère de l'Agriculture et de l'Équipement rural, duñ def lu dul apprécier. Plante la boo xamante ne dana permettre freiner changement climatique yooyu, donc renforcer système agricole bu producteur bi, mais également yokk koom-koomam.
Catalyst plus Canada Sako di yëngu ci secteur yu bëri, rawatina yu mel ni agroalimentaire, tourisme, microfinance ak lii di gouvernance.
Mel ni kon mbiram anacarde ñu ngi ko doon waxtaanee fële ca Saloum ak Ousmane Dem ak Fally Gueye. Bu dee nag fële ca Casamance, ñu nekk kon ca Santhiaba Mandiack, ku ne xam ne ni rek fitna gi taxoon na ñu daal di rek nekk ay way dàqu, daal di jóge fan nu nekkoon. Ñoom nag waa PUMA, di kuréel gi nga xamante ni muy programme bu état bi tëral, indi na ay ndimbal su ko defee kon dëkkuwaay ñu mën caa nekkaat fan nekkoon ci ay village yu bàyyi woon. Lamine Ba ak Lamine Mandia.
Nguur gi mu ngi mel ni jamono ji gën naa taxaw ngir jàppale askan wi nga xam ne bëgg nañ ñibbi si seen diwaan yi lee. Waa Santhiaba Manjaak démb am nañu firnde bi, ndaxte am na matériel bu bari bi nga xam ne nag waa Programme de modernisation des axes et territoires frontaliers jagle nañ leen ko ngir ñu mën a tabaxaat seen i kër ci ñibbi bi nga xam ne nag fas nañ ko yéene def.
Comme am na ay population yoo xam ne dañu jógee woon seen dëkk côté Oussouye bi, foog également ñu faciliter donc seen ñëwaat. Ci boobu nag ci la gouverneur ak l'ensemble service am yëpp ñu def benn expression de besoin ne lii ak lii lañ soxla. Bu ñu waxee loolu nag, mooy tonne ciment, soxla également zinc, soxla également fer. PUMA, coordonnateur national, def ko ci budget am, ñu jënd ci mois de février bi matériels yooyu yëpp pour indi jox ko population yi.
Lii nag tàmbali la bi nga xam ne nag nguur gi def na ko mu jëm ci wàllu jàppale askan wi nga xam ne nag ay woy daw la kuy bëgg a ñibbi seen diwaan yi lee, ndaxte buñ sukkandikoo ci kàddu Amadou Sy, am na yeneen réalisation yi nga xam ne nguur gi fas na ko yéene amal ca Santhiaba Manjaak, donte sax ne jamono ji am nañu ko bëgg a naxasal.
Duñ fi yem, dinañ leen utal tabax également ay forage, dinañ leen tabax également poste santé, dinañ leen defal également ay pistes pour que vraiment condition yëpp, tout lépp loo xam ne pratiquement que épanouissement nit kii la ci la bokk, ñoom waa population Sinthiaba Mandiack am ci.
Askanu Santhiaba Manjaak naka rafetlu li nga xam ne nag PUMA amal na ko, ñu jàpp ne nag ab message bu am doole la leen kilifa yi yabal.
Waaw, gis nañu seen taxawaay bi ngeen taxaw pour encourager tamit population Santhiaba Manjaak pour ñu mun a dellu si seen village. Ñun tam nag lii lañ doon xaar. Donc buñ demee li nga xamante ne ñu ngi koy xaar bu yegsee, ñu gis ñi nga xamante ne ñu ngi siy jàppale. Wax dëgg Yàlla, amuñu leneen lu ñuy wax lu dul gërëm leen, di leen sant. Demoon nañ sax ba ñu ñàkk yaakaar, waaye bu ñu demee tey ba mu am ñi nga xamante ne jàpp nañu tey pour encourager, pour ñu mun a dellu, ñun amuñu dara luñ ci wax lu dul li leen ne merci.
Li weesu Bissine ak Mahmouda, PUMA jagleel na ay jumtukaay yu baree bare askan wi nga xam ne moo ngi fekk baax ci Santhiaba Manjaak, te jamono ji ñu bëgg a ñibbi seen gox yi lee. Nguur gi nag lim ci namm jamono ji mooy am ay résultats yu baax ci Santhiaba Manjaak, nañ ko nemmee ko fa nga xam ne moo di Bissine ak i Mahmouda.
Wàllu diine, ngeet ca Jolof, ñoom it ñi ngi waajal seen gàmmu, nekk 121eelu édition. Wàllu jàmm nag lan ko jagleel ak dëkkoo gu rafet, muy cohésion googu nag. Ca gouvernance bu Louga lan amalee CRD ba, Thierno Fall.
Ndaje mi mi nga amee woon ci njiital gouverneur bu Louga, waaye itam ci teewaayu comité d'organisation gàmmu Nget bi nga xamee ni si moom la ñu dëgmal ren jii nag. Thème bi nga xamee ni si moom la njabootu Maam Góor Saane Ñang fas yéene waxtaane ci gàmm gi moo di jàmm.
Ndax thème bi ñu far su Zeyna waxtaane sax ren ci gàmmu Nget, wax ne ku nekk ci benn plateau na nga ko waxtaane, mooy luy indi jàmm ci réew mi ak dimbalante ci kemtalaayu sa kàttan, te moytu wax loo xam ne lu ñaaw la. Ndax jullit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sant, wax ak moom ci alquran ne ko xooloo li naa si husnan, di leen wax ci nit ñi lu rafet te bañ di wax luy indi aw ay.
Serigne Ousmane Niang moom mi ngi sàkku ci ndawi réew mi ñu góorgóorlu bu baax a baax ci lépp lu nga xamee ni si day suuxat jàmm fii ci Sénégal.
Kenn ku ne am teggin, am yar, ndaw yi am teggin, am yar, di dimbalante, di wax ci kilifa yu lu rafet, kilifa yi itam di yërëm ndaw yi, di leen digal lu baax, tañ moytu xeex, tañ moytu waxu ay, tañ moytu di ko fondation, tañ moytu jël alalu jaamur, tañ moytu taal ay pënu wala ñu moytu taal ay kaar wala leneen, loolu defarul dara.
Ci ndaje mi, gouverneur bu Louga moom daal dinay engagé mboolem chef de service yi ngir ñu def seen kéemtalaay kàttan ba xew-xewu diine bile am ci anam yu mucc ayib.
Muy wàllu kaaraange, wàllu ndox, wàllu courant, wàllu téléphone, wàllu cet, wàllu tamit santé ak leneen, muy loo xam ne tamit vraiment du ma ne dafa yomb, mais loolu aussi tamit comme rôle tamit état la, état aussi chaque année aussi dinañ taxaw comme ni ñu ci war a taxawee.
Gàmmu ngeen nag, maam Alaaji Malick Sy moo ci àndoon ak Serigne Maam Góor Saane Ñang, dooroon ko ci 1902. Ren jii nag mooy 121e édition bi, ñu fas yéene ko amal 11 ci weeru mars wile foofee ca Jolof.
Jërëjëf Thierno Fall. Ñu wax ci Coupe d'Afrique gone yi seen at yees 20. Sénégal qualifié na ca final ba ginnaaw bi nu gañee démb demi-finale waa Tunisie 3 bal ci 0, muy taxawaay boo xamante ni gone yi Malick Daf def nañ ko. Ñoom daanaka amul benn but sax buñ encaissé bi compétition bi tàmbalee ba léegi. Kon ñoom ak ñan war a daje ca final ba di waa Gambie. Gambie bi Sénégal jugee ci boobee jongante, ñoom it ñoom ñoo gañee Nigéria 1-0. Dañu ñëwaat kon ci réaction joueurs yi ak entraîneur bi ak it taxawaay bi nga xamante ni kon football bu Sénégal mi ngi koy commencé am ci at yi ak Mamadou Ndiaye.
Sénégal daan ñii di waa Tunisie 3 bal ci 0. Victoire boobu moo yóbbu gaynde yu U20 yi fële ca final ci CAN bi nga xam ne ñu ngi koy amalee fële ca Égypte.
Occasion de cette partie, ça n'aura pas futur Messin Lamine Camara.
Sénégal am taxawaay bu am solo depuis bi compétition bi tàmbalee ba léegi, dugal 12 but, encaissé wuñu benn but. Malick daa fësal ni li gën a am solo ak équipe bi fi mu ne mi ngi ci seen kanam.
Bi may préparé équipe bi di ko jël, dama ne ñaari objectif laa am. Benn objectif bu njëkk bi mooy géem a gagné pour dem a ñafe pour qualifier Coupe du monde. Beneen bi mooy géem a gagné coupe bi. Ci loolu laa mos a nekk, mosuma si jógee. Comme xam-xam ni man gagneur laa, compétiteur laa, man mosuma suur. Donc man je pense que ci loolu daal, comme ni ñu koy waxee, parce que ku yor du sa xët, wax ju bëri jaru ko. On se concentre sur la compétition, mooy que li ñu doon def, Yàlla mu ngi ciy dimbali. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax xale yi ñu bokk am beaucoup d'humilité, parce que le match le plus important de la CAN arrive, mooy la finale.
Ndaw yi ñoom gën a ñoŋal seen bopp. Gëm nañ ne fi mu ne nii nag li ci des mooy fexe yenu ndam li diggante ak Gambie ci final bi ngir rek daal di yokk mbégte ñii di waa Sénégal.
Waaw, kontaan, kontaan, kontaan rek. Kontaan naa trop, kontaan sama gars yi yëpp. Bii bi rafet na, gars yi rafet na, maa ngi koy doog a gisaat sax, man gëmuma ko woon bu baax. Voilà, am na match yu bëri dama koy bëgg am, aw ma ko, tey laa ko am, ma def ko. Bokk na sama li ma mën. Instant bi maay meilleur buteur, mais xamaguñ parce que am ñu dugal ay 4 3 buts. Match bi mënoon naa dugal, mënoon naa dugalaat, je sais pas, xam nga dugal ma, mais comme football la rek. Voilà, j'avais envie de marquer encore, bëggoon naa dugalaat, mais Yàlla dina ko dogalee tey. Incha Allah final bi, pourquoi pas ñu dugalaat beneen.
Ñëw fii, première moo doon qualifié Coupe du monde, deuxième moo doon dem final. Incha Allah troisième, trois, deux objectifs yëpp atteindre nañ ko. Instant benn moo ci des, muy final bi. Incha Allah on va faire le maximum pour remporter ce trophée.
Ndam loolu fas yéenewul yomb ci bu ñu sukkandikoo ci kàddu kii di Mamadou Diallo, nekk sélectionneur bu beach soccer. Gambie équipe bu am taxawaay la, nekkul rek ne match bu nar a yomb la ci gaynde yu ndaw yi.
Malick dañ koy souhaiter mu jël ko parce que mbégte lay doon aussi tamit, te day doon succès ñëpp aussi tamit. Comme ni ma ko waxee nag, du nekk match boo xam ne match bu yomb lay doon, déedéet, parce que Sénégal Gambie toujours ñaari pays dañ jegante, mais toujours day am tension, mais tension bi na yem ci terrain bi, ñu football ci jàmm, génn ci jàmm, Yàlla may ñu ndam, parce que boo xoolee équipe bu Sénégal bi, qualité yi bi ñu am Ak joueurs yi ñu am, man gëm naa ne bu ñu respecté Gambie, ñëw wane fulla fayda, dañuy gagné match te xam naa xale yi si loolu la ñuy dem.
Final CAN U20 bi nga xamante ni jàpp nañ ko samedi bi le 11 mars ci bu 17h jotee, Sénégal fas yéene jàkkaarloog ñii di waa Gambie. Di fàttali ne Sénégal bi mooy ñeenteelu final bu mu joué ci histoire am, ci juróom benn participation yoo xam ne amal na ko ci CAN U20 bi. Bi nag ñooñu Malick Daf yi ñoom fexe jël trophée bi, mu nar a nekk bu njëkk ci catégorie bi.
Il n'y aura pas une position de hors-jeu au tout début sur la première tentative.
Yàlla na ko Yàlla def, Mamadou Ndiaye, Yàlla def gaynde yi jël boobee coupe comme ni ko seeni mag defee barke démb ci CHAN bi ak ñi leen gën a mag mooy ñoom Sadio Mané, nëga ni daaw la woon ci février atum 2022. Li gën a fës ci yenn kaay, ñu ànd ceeg Alaaji Assane Gueye.
Observateur fësale wàllu politique ak galgal yu mujj yi opposition bi fent ngir gàntal ñu ne nekk nu président Macky Sall ne mbër bu keroogee 2024. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne ci lu yées at jëm ci yooyu jongante, opposition bi lañu bëgg mooy taxawal ak plateforme di mbootaay boo xamante ni ci la ñuy demee 2024 ci bennoo. Yéene kaay bi jox kàddu borom xam-xam yenn yi am ca ñu jàpp ne la ñuy togg ñoom opposition bi mooy ak bennoo, rawatina bu fekkoon ni dem nañ deuxième tour. Am ci it boroomi xam-xam yu naatable wërsëgu mbootaay guni mel bu fekkee ni ànduñ ci ak Parti démocratique sénégalais, PDS. Lu ci mën di am fileeg yooyee wote, dinañ xam dëgg kuy opposition ak kuy ngarale. Sud Quotidien moom sudee tuumaalu nit waa PDS ak ngarale, la mu gis mooy PDS nanuy doxal tey na xel. Le Mandat moom, soxna Aminata Touré la jàpp ne moo siiwal la ñu duppee complot d'état di baara yëgoo diggante PDS ak Macky Sall. Leneen ci Le Mandat, gis-gisu Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp, ci la mu gis ne ak jalgati ci réew mi dafa am jëm ci wàllu leeraange ak njub, ndax mu ne service yi goroy njiitu réew mi Mansour Faye dañoo abbi 98 milliards ci lu ministre des finances ci boppam yëgul wala validé wul, maanaam joxe ca ndigal. Direct News ne moom pataaral gouvernement bi moo ko yéem ci fànn woowee. Jëm ci kàdduy Bougane Gueye Dany, Sénégal gu àbb 98 milliards ci kër gu xeetoo ca Londres ngir programme spécial ci wàllu désenclavement, ñu def xaalis bi ci société privée bu ñu naan ICG UK Limited. Ba tey ci kàdduy Bougane Gueye Dany, yéene kaay bi ne jot na kon ñu ci mel ni député yi def seen liggéey. La Tribune ne lii lépp nag suñu ca boole ay rapport yu nu fàtte teg ca wet ga, du def lu may gàkkal yorin wu sell. Wàllu présidentielle 2024, yéene kaay bi di Enquête ne coow ak riir lu rëy nag la ci Hadjibou Soumaré dugg see ci géew bi, moom ancien premier ministre bu Sénégal, ak laaj bu mu yëkkati jëmee ci président Sall naan ko ndax dëgg la am déet dafa jox yóbbal bu rëy ay milliards soxna Marine Le Pen keroog bi mu fi ganesee Sénégal. Ci yéene kaay bi, gouvernement bi génne ca bataaxal ci wax joojee, jàppe ko wax ju sew, ju bon, ju yàq, ci ñu ne lu mu laaj nag topp dinañ ko def. Le Quotidien ne état bi wedd na ba mu set wicc Cheikh Hadjibou Soumaré, teg ca di ko tëkku. Le Peuple ne moom jamono yi kay fu ne ay xeer a nga fay jógee di dal ci kaw Cheikh Hadjibou Soumaré. Keneen ku ay xeer nar a dal di ministre Alioune Ndoye, maire bu Dakar Plateau, ca nag fédération daara Alxuraanul Karim Sénégal ñoo ko ko nar a joor. Sunu sukkandikoo ci Laas, lañ ko meree ñu ne mooy dafa bloqué tabaxum taax moo xamante dafa waroon dalal daara yi ca foofu Dakar Plateau. Démb sax ñu ne Fédération nationale des écoles coraniques doon nañ fexe amal ab sit-in di toogaanu ñaxtu ca bërëb ba daara ja war a nekk di ancien école Amadou Assane Ndoye. La ñu bëgg mooy maire ba xoolaat taxawaayam, bërëb ba da caa am wàllu mairie bi, am ca wàll boo xamante ne ñu ne état ko moom. Tax fédération école coranique yi ñoom jàpp ne président Sall ak li mu defal daara yépp du croiser les bras rek, ndax fi léegi 3 weer ñu ne su liggéey bi tàmbaliwul, Banque islamique day génnaat ci projet bi. Wàllu football, sunu gaynde tout tànk yi ñoom di Lionceaux yi, seen projet du lenn lu may ne coppet coupe bi ca Égypte ci loxoy réewum Gambie. Le Soleil ne lu ci mën di am, ñoom gaynde yi ñu ngi topp seen tànki mag yi ak 3-0 yi nu dóor nag Tunisie. Record ne suqi nañu ba mu set wicc Aigle yu Carthage. Stade yéene kaay ne ñeenti yoon a ngi nii Sénégal di tegaley finalu. Équipe bi yéene kaay bi jàpp ne am nañu macha Allah attaque bu tàng, défense bu dëgër. Seen entraîneur moom Malick Daf ne ndam li mu ngi seen kanam. Stade yéene kaay jàpp ne final bi moom derby dëgg lay doon samedi diggante Sénégal ak Gambie. Wàllu lamb, CNG bi moom jaare ko ci premier vice président di Maysa Ndiaye moo weddi ba mu set ne dañoo joxe verdict ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug, muy lu nu jàng ci sunu lamb. Sëñ Ndiaye ne ci biir semaine bi la ñuy sëgg ci recours bi. Président CNG Bira Sène moom it di ca teg ay leeral, jàpp ne lu jëm ci wàllu recours, délai bi ngir traité ko 2 fan la di 48 heures.
Jërëjëf El Hadj Assane Gueye. Mbokk yéen, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ne ma ngeen ci xibaar yi, ñu ngi leen di sant leen gërëm, bàyyi leen ak Alaaji Pape Cheikh Diallo mooy ak yéen seen émission Midi Plus. Ñu ngi leen ñaanal yéen du jàmm.